Sërifo Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Faal Faal gaddu Faal góor yëbu la.
Kawsara Fall Info ak RTT TV ca Thiès. Tey ñu ñëw fii fas yéene leen dégtal li fi nekk. Tey nag ñu ngi taxawal suñu benn baay, suñu mbokk taalibe, magub taalibe, Baye Saliou Tine, nga xam te ni ko xam Sëñ Amdi, xam Sërif Assane, xam na Baye Saliou Tine. Ñu fas yéene taataan ay kàddu ci moom rek, ay soññe jëmale ko ci liggéey bi. Salaamaaleykum Baye Saliou.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay siyaar, dolli siyaar baax a baax.
Ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la.
Waaw.
Tey ñu ngi fi ci woote sëñ bi nga xam te ni moo ko woote.
Waaw.
Di joxe addiya.
Waaw.
Àllarba yi.
Waaw.
Ak liggéey jumaa ji.
Waaw.
Ak Kanzul Kitaab bi nga xam te moom la ko Seex Muhammadu Muntaxa jox.
Waaw.
Depuis boobu ba léegi mu nekk ci liggéey.
Waaw.
Dañ naan ay junni, naan ay millions, naan ay milliards moo koy liggéey.
Waaw.
Kon liggéey boobu du liggéey mu ndaw.
Waaw.
Tey ana tey loo ñu mën a wax ci liggéey bi?
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di doole siyaar baax a baax, rafetlu nag ci lii ngeen def nii. Xaaj na lii ngeen may defloo sax du lu ma man, waaye nag dama ci amoon ndigal lu wér loo xam ne damaa mos di waxtaan ak sëñ Amdi Xadi Njaareem. Mu ne ma soo demee nag ma tànnal ci say gàtt, ñaari ñeenti gàtt wala juróom, ma def ko ci ñaanu Soxna Xadi. Mën naa ko defaral nag, waaye wax nañ daf daan faral defar ay gàtt, te fekk gàtt yi daan naa leen sàmm. Ma ne ko gàtt yi de jaar naa ci sàmm leen. Keroog la sëñ Amdi Xadi xam ne sàmmal naa maam Xadi. Mun ma nga ne lan? Ma ne ko waaw. Ma ne ko damaa mos yor ay góom ca Tawfeex jamonoy Maa Asan. Te Maa Asan booba ay daaraam juróom-ñeenti jëwriñ la, waaye am na jëwriñ joo xam ne moom la moo féete woon ak man, di ma gubloo ñaari saakuy suba, ñaari saakuy ngoon. Ba Yàlla dogal sama sartu dal ma ci yeel, mu def ab góom. Ma nawet toog ba nawet bi jeex, ñu noose Kawsara. Bi noosee Kawsara nag, maam Xadi mën na maa faj, waaye nag il faut bala maa laal dafa am ndigal. Maa Asan tabaski see rek, ndax boobu sëñ Asan tabaski ba tabaski lay ñëw Kawsara. Fu weer tabaski terosu moom Kawsara lay financé ba ñett fan tam xelal fii jóge dem Thiès. Bi mu financé rek ñu wax ko ko, mu woo ma ci fenêtre bi ne ma da nga ay góom? Ma ne ko waaw. Mu xool ma taal ko sama ñaar yeel yi, mun ma lii loolu la ko def. Ma ne ko bii de xam naa leen ko daal, bii xaw ma li ma ko def. Waaw, bii ab saatu ma ci daloon. Bi ma waxee ak moom fi ma jaar ak maam Xadi ba noppi, sëñ am de dafa maa joxoon ni ma yow mi war ngay wax, ndax man nga wax ak dongo yi, mën nga wax ak dongo yi, ndax te démb da la fee fekk, tey fekk la fi. Lii waral nag ma am fiitu sax nde mun du loo ma man sax, waaye ginnaaw sëñ bi wax na ma ko, mënu ma koo ñàkk. Yàlla dogal bi ñuy miiree kër gi ci Paaleen, sama doom bàyyi sa nuyu sëñ Cheikh ci buntu kër gi, mu ne ko ana sa baay? Mu ne ko ma nga fa. Mu ne ko nee ko nay bind tey takk, ndax des na tuuti lu waaye bëgg a xamante sëñ Asan xelam dem ci moom. Waaye lii moo waral ma kii sëñ am, ndax moom nun 80 la sëñ Asan wàcc, 80 boobu, 81, 82 lan yor daara yi, ndax 83 lañ wàcce Ba Souley mi nga xam moo doon suñu jëwriñ, mu jox ma daara ja. Daara yi Tawfeex benn daara la woon. Fi mu ne yokk na ko ba juróom-ñeenti jëwriñ ci jenn daara jóge nañ ci. Ndax li ma waxoon rek, bari barke la ko gën moo indi lii. Ndax sëñ Abdoulaye moo ko jox ab jëkk a jox ab liggéey 82. Ba mu ko liggéeyee ba noppi, ba mu ko jébalee, ma ne su ma xamoon ne lii sa passeport ci kër gu mag laa lay jógal. Moo loolu lépp moo indi lii. Ndax fi ne ñu bari xalaatoon nañ ne lii ab xalifa lañ koy jox, waaye jëf rek moo ko waral. Sama tombé ci moom ci njaareem, waa këri kesem di ko jox ab daayira. Mu ñoom soxna yëmm bi ñu dajalee daayiram ndaw ñi ba di ko jébal, bañ koy ñaanal, mu ne dama bëgg suñu mën de si ñaanal ngeen jiitalal ma sëñ Saliou ak sëñ Modou Aminta. Loolu jamono sëñ Modou Aminta, te boobu ab fenêtre la ko wax. Am soxna su ñëw ni ko Fall, yàlla nga toog, yàlla nga fi nekk ba doon xalifa, daw fel gi ñu menam ni ko xalifaay lan.
Kon bu ma la dogul, kon boo xoolee kon li tax muy naan saa buñ ko dee ñaan nañ ci jiital ñaari kilifaam yi.
Waaw.
Kon ca sëñ Modou Aminta la ko tàmbalee wax.
Waaw, moo ci làmmiñ laa ko nangoo. Mu ne ma su ngeen ma dee te ñaanal na ngeen ma jiital la sëñ Saliou ak sëñ Modou Aminta, ndax ñooy sama kilifa te mën nañ ko. Am soxna su ñëw ñaanal ko ni ko dem na Fall, yàlla na nga fi toog ba doon xalifa. Mu ne ko xalifa mooy lan? Xalifa mooy lan? Xalifa jëf rek la. Sëñ Modou Aminta mën naa nekk Mbàkke jëf li muy jëf, ma nekk fii jëf li ma jëf. Su ngeen dee te ñaan ni ngeen xam ne ngeen di ñaan. Loolu lépp moo indi tey ndogu njaaram, yéen ñëw ngeen ca. Benn ndogu bi mu tàmbalee ndogu yi ba koo yokk, daf daan yónnee ñaari oto yi ñoo daan dem àll alxames, ñu dem ci àll bi ba alxames ñu ñëw. Yàlla dogal bi benn àjjuma ñu ñaanu Sëñ Asan. Xam nga bu ñaanee yendoo ñaanal Sëñ Asan, ngoonu keroog weer yi feeñ. Mu ne ma damaa bëgg soo demee nga tànnal ma juróom-ñetti nag, say nag su lay tànnal ma 12 muy 20 nag, ñu tàmbalee ko àjjuma. Ndax damaa yónneen bi ma def laa bëgg a bàyyi, damaa bëgg daal ko am ñëw, ko amul ñëwal. Léegi ba ma demee ba ca sama daara ci àllarba ji, bàyyi laat Fall mii ñëw sama daara ni ma sëñ bi nee na nga woon gone nay te wuy si ko njaareem.
Ndax dafa am lu sumb loo xam ne daf koo bëgg. Léegi ma ànd ak gone yi ci gétt ga, nawu ma ne napp rek, gone yi ma wow nag di tëbu na ba nag yu mag yi daj. Ma daal di jaaxle, ma daal di jël ñeenti wëlu yu tëboogul na nay na ñëw ci daara, ñeenti per yi may béyee, ma jël ñaari per yi mu juróom-ñetti nag. Waaw, daara ju mag ja andi 12, mu 20 nag. Léegi ñu yóbbu ko Njaareem. Ba ma ànd ak bàyyi laa dem Touba, fekk daf ma ne nee na nga wuy si ko Njaareem ndax def laa soxla, ndax dafa am matériel bu ñu koy déclaré baam bi mu bëgg nga xooleel ko. Ma fanaan xëy, bàyyi laa xëy jox ma paas, ba ma demee mu jox ma ndékki, ba ma ndékki ba pare mu ne ma ana gone ñi ngi ñëw? Ma ne ko ñi ngi ñëw de, waaye samay nag de daanaka koy ndaw rek. Mu daal may joxe ne bu leen ma def ju koy sàmm de, xanaa xamu leen dama bëgg mu bari gën a bari. Bàq tooy nga yor kem mu rafet ba nga iñaan ko def ci bàq bu ñuy peese doo peese. Daal ne ma fekk Sëñ Tuubaa ni mu jafee noonu la fekk doon Sëñ Tuubaa di jafee. Daal ne ma nag bu leen yaakaar ne alal ngeen yor, yor leen alal, jëfandikaay Sëñ Tuubaa ngeen yor. Lii may wax loola ca ndog la woon, 20 nag yoo xam ci benn ajjuma ci ay nagi boppam ci la ko tàmbale woon. Booba la ne damaa bëgg a bàyyi yónneen bi ku am ñëwul ku amul ñëwul. Université bi lii la moo indi loola, la woo ma loola moo indi lii. La ko sëñ Abdou Lahad noonu bu ma xamoon ni léegi sa pas-pas ci kër mag moom gi laa lay sas. Loolu moo indi lii. Ba mu liggéeyee sëñ Saliou ca xel kom ba noppi, mu daal di wax ne ah bii pas-pas de ndax ku mu fa yebalate def la dem demal xool jëf si ñam di joojee, ndax loola kat moo jëf je. Waaw, xam naa asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di
Mu mel ni kàddu yi gudd na, waaye tamit am na solo.
Waaw.
Waaye xam naa sax beneen yoon dinañ ci def plateau yu gën a yaatu ak seen site bi di Kawsara Info. Xam naa si la nañ ci gën a yaatal ndax li nga war a génne bëri na. Ndax sëñ bi la wax loo. Bu dee sama genre gi nag dañuy tëb tëb rek di wax. Waaye nag ku sëñ bi wax loola nga, ndax li nga ubbee ci say kàddu sëñ bi dalaa wax loo.
Wax dëgg yàlla.
Tey jii looy soññ sama ñun ndaw ñi nga xam te ni dañuy tarbiyewu ñëw di liggéeyal sëriñ bi.
Waaw.
Mu mel ni sëñ bi di ko woote tey, loo ñuy soññ ñun ndaw?
Xanaa gëm te gëm rek tex gumbalu moom mooy tax a jàll. Ndax lii ma lay wax kàddu yoon sëñ mu dem te fa laa ko nangu woon. Ñu yendoo sikkar ñaan sëñ Seen Njaay bay ba ngoon. Ba mu yeewee mbooloo ma doomi sëñ Seen Njaay bay ku ñu sëñ Aliou Ndiaye kaay leen sëñ mu demee te ñaan leen. Bi mu ñëwee mu ne ko lii mooy donga sëñam di fi doon tuddee, fekk na taxaw ci buntu néeg bëgg a génn, daa delluwaat ginnaaw bu baax toog ca lal ba, daa ni dégg naa tur yàlla yi. Dégg na loolu, waaye na ngeen ci boole ay taalibe bi dañuy soppante, wóolonte, dimbalante, bokk yéen, bokk xalaat, bokk pas-pas. Magi taalibe bi ànd bàyyi am fall daal ni faranji daal ni te ngeen moytu xaaf yi mooy jeexonte, xeebante, xarabante, xastante, xiroo, xeexaru. Ay taal bu ñu àndee bu ñuy jeexonte xeebante ci topp. Nee na xeebante nag ci xeex lay mujj, ndax da ngay ngeen di xuloo ba ak ngeen di xeex, te xeex nag nee na xaru la, ndax da ngay waaj a rey ki ngay xeex mu di la waaj a reyal, te nee na rey ak ñu reyal la da baaxu ci. Te li nga xam yow, ki nga xam yow li nga yéene sa bopp moom nga ko yéene, soo fabee ngaa naa jëm si moom yéene toog lu baax. Wa salaamaaleykum, ngeen baal ma.
Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen ko, kooku mooy Baye Saliou Tine ci suñu magi taalibe yi la, yi nga xam te ni dafa àndoon Serif Assane, tey ñu ànd sëñ am ni mii, yàlla na fi yàgg te wér. Kon xam naa ñu nag waa Kawsara Info ba ci kanam incha allah.
Sërifo Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara naara baax baay am di Faal Faal gaddu Faal góor yebu la.